Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Macha Allah, groupe 1 nuy nañ leen, ziyaar leen bu baax. Awa buru këram yi nuy nañ leen, di wax amira yi ak adjoint yi, ñi ngi leen di nuyu, jàllale lu nuyoo bi kenn ku nekk ci yéen, di jaajëfal bu baax dars bi ngeen fi dugal muy tafsir bi soxna Xadija Sarr. Yal na ko Yàlla sàmm te aar ko te barkeelal ko. Dars yi am na solo. Fii moom géej la rek, ku ne ñëw teg sa siwo tànk, ñii paan lañuy indi, ñii siwo, ñii siwo 5 litres yi, ñi ci des am na ñuy indi potu ndaa, ñiy taaj kopp. Yàlla nañ ci Yàlla musal na kopp yi, Yàlla bu mu bari, potu ndaa yi tamit Yàlla bu mu bari, waaye siwo yi moom Yàlla na yokk. Àdduna noonu lay doxe, dékkukaayu defar sa diine. Am na ñoo xam ne ñoom ñi indi kopp nag moom dañ dul mën a déglu sax nag far bay taataan lu bari. Bu ñu dégloot day jàll fii yéeg fële, waaye Yàlla bu mu fi am ci mbooloo bëggante bi. Ku fi dugg rek Yàlla na la sa diine yitteel ci wàllu gépp nag. Mi ngi fi, bu dee tafsiru alquran mi ngi fi, bu dee siira mi ngi fi, bu dee fiq mi ngi fi. Macha Allah, li lay setalal sa diine, li lay won say mbir. Bu dee néegu sëy bi nga xam ne ca nga toog mi ngi fi, bu dee alquran ja mi ngi fi, macha Allah. Bu dee xamante bi mi ngi fi. Kon dama ne mbooloo bëggante, macha Allah, seeni leçon yépp lu nit di soxla, macha Allah, mi ngi fi. Bu dee togg gi gis ngeen ko niñ koy defee, mi ngi fi. Kon nañ góorgóorlu bu baax, xam ne diine lépp la laaj. Da ngay mën a nekk koo xam ne ku mën a gérer këram, ku mën a gérer toggam, ku mën a gérer biiru borom këram ak bët ya fees dell ko, bakkan ya di noyyi lu neex nga di ko tëral fu nooy. Lii yépp a fi am. Fii ku fi dékku góor gi daa war a noos, yëg ne moom kat ki ma yor man ca mbooloo bëggante lay dékkoo. Te foofu moom képp koo xam ne yaa nga ci sa kër, yarkat yu mag lañ bëgg ak i référence, ak jigéen ñi nga xam ne ñoom dañoo bàyyi kujje teg ko fële di wujjee jaamu Yàlla. Waaw, man wujjee bëgg naa ko de, waaye jaamu Yàlla. Diw ma dàq julli, ay diw yow mi ñaanal ma ma mel na yow. Diw de moom damaa jox kol ak si jaada, loolu la ma jëndal ndeysaan sama wujj wi. Yow de mooma, yow de ba ma ko jëndal léegi léegi dama ko rus ba damay julli. Foo ko fekk ma ngay julli, wujj wa di julli di ko ñaanal, yal na ko Yàlla gindi, yal na ko Yàlla saxal ci julleem gi ba far ñu nekk ñoom ñaar ñëpp ay ibaadu yoo xam dañoo yéenante jàmm. Foofu laay wootee kujj gi. Képp koo xam ne bëgg nga ñu te Yàlla tax, kujjeg biir kër gi moom na dakk, waaye nañu wujje nag ci julli ak fàttalante suñuy fay koor, wala sax ñu ànd ko ci kër gi. Soree tamit ak ñàkk a bokk kër du tee nga woo ko, waa diw sa bori koor yi foo ci toll, yow ni nga mënee font nangam nangam, nga daal di boor ree, kenn ku nekk mën a doge sa kër moroom. Yooyu yépp garaawul. Bagage yi koor nga gis ko mu rafet, ay yow diw gis naa nangam de, Yàlla xam dama jënd jëndaaleel la. Yooyu day ak a fee gëj. Ay kër li fi nekk, ku ne di nëbb ko noox, ku ne di rof ci sa ron lal. Fekk na yow yiw wi ngay denc, yiw wi nga wecc ginnaaw, wallaay boo xamoon ni mu toll doo ko xam. Ndax dimbali sa mbokk jigéen, wala nga won ko lu rafet mbaa lu baax, bëggal ko sa li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko ko. Loolu lañ war a delluwaat. Waaye xiiroo beeg ŋaayoo beeg defante bi nañ ko teg ci suuf, amul njëriñ. Waaw, jigéen ñi nag ñi ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, ñi nekk ci groupe bi mbooloo bëggante yi ak ñi ci nekkul tey déglu, ñi ngi góorgóorlu. Émission yi ñuy def rëcc wuñ ko, dañuy dégg ñoo xam ne dañoo soppeeku, ñoom dañ la koy wax carrément, bàyyi lépp, xam ne àdduna kese la yam, li ñuy seen lépp taaru àdduna la, te ñi ngi xañ seen bopp ay xéewal yi ñu leen waroon a bindal ëllëg mu daaneel seeni misaani xasanaat. Ndax ñiiroo ak ŋaayoo ak iñaan, loolu bu saxee ci kër yooyu garab benn ci baaxul, day fànq garab ya fa nekk yépp, sa àdduna di yàqu, te fekk ne ñàkk muñ rek la ko teg. Fii lu fi waay di am Yàlla bind na ko ba pare te mooy joxe. Saa bu jotee bu la nit suuloonub liggéey sa dina ñëw, mënta arrêté wu. Bu arrêté woo ci liggéey ba jàpp, loolu suñ borom la soob. Am na lu tax mu teg la loolee, fànq lam doon def tegal la loolu ngir jay ko moom ci boppam, ëllëg sawaraam lay gas noonu. Yàlla ñu ci Yàlla musal, yow ñu lay gasal sa àjjana. Kon Yàlla nañu Yàlla musal. Ku xëy dee ko ñaan ci dëkk ak koo xam ne amul benn doole, yaakaarul Yàlla, Moom li muy jëfandikoo ak di ko dimbandikoo mooy nit koo xam ne matelas bu bon la yor ak néeg bu xat boo xam ne salte ga na xet ga, nga di ko wàññi li 50,000, di bàyyi ko toll ne suñ borom dékkoo ko say loxo. Ñaan ci guddi ajjuma yi Yàlla di la may, di faxas bépp feebar, ubbil la say bunt, yaral la sa njaboot, jubóole la ak sa borom kër. Guddi gi dee leen julli di ñaan ajjuma ji, julli ci yonent bu ba doyal, ndax mooy moom lañu am te moom lañ ñu bàyyeel. Bokki jullit yi, nañ leen rayante ci jaamu Yàlla, wujje ci jaamu Yàlla, wujje ci booy génn ak sa comportement, say termi wax. Nañ leen wujje ci yar suñu njaboot, nañ leen wujje ci tënk leen ci yoon lislaam, nañ leen wujje ci dalal borom kër yi. Borom kër yi nañu def ñoom tamit wëlbatiku ci seeni soxna yi nangoo sëy te Yàlla tax. Jàmbaar yi nekk ci kër yi te dara du leen bouger, ñoom dara yóbbuwu leen. Fëkk ak xuux yépp benn leen ci yóbbuwul. Ku taajoon camion ak yetu kel dañoo demul, ñoom dañuy toog. Ngay financé ñuy toog, nga ñàkk financé ñu toog ak seen muñ ak seenub yar, kenn du leen xamal dara. Noonu la leen Yàlla bind, ndax nit lañ yoo xam ne ay exemplaire lañ war a doon. Nañ leen bokk ji foofu, groupe boobu na fa ñëpp bokk, incha Allah.